La cay wërsëgam ñu jox ko ko. Beneen bi amagul na xaar te xam ne wàlla ma ngi ñëw, insha Allahu taala. Noonu la ko doon defee te booba nekkul maire, nekkul lenn. Kon macha Allah, kon li mu def tey, toogul ba nekk maire door a toppatoo nit ñi, door a toppatoo soxla yi. Yonent bi nag dafa waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne: man lam yahtamma bi umuril muslimina fa laysa minna. Koo xam ne kii mbiru jullit yi, seeni occupation yitteelu la, bokkul ci sama xeet. Moom nag Yàlla baaxe ko mu nekkoon ci soxla yooyu démb ak bërki démb, ba tey bi ko Yàlla tegee fi mu ko teg, barakallahu, mu gën di confirmer la doon wax démb, muy mbaax. Waaye mu mel ni waykat ba ne woon ne: laa taajaban min haalikin kayfa hawa, bal faajabna min salimin kayfa naja. Gis nga, boo séenatee benn waay bu yàqule, benn waay bu alku, bu mu la jaaxal, loolu yomb na. Xam nga lu baax, xam nga lu jafe, xam nga lu ñëpp yi wër. Fekk imam Sarr toog jekk, imam Adama Faye toog jekk, seen mbokk yii toog, barakallahu, mel ni yéen ñu baax ñii toog, ñoom ñëpp kenn ku ne bëgg lu baax di ko xentu. Nee na lii mooy li nga xam ne moo war a yéem nit. Waaye benn waaye boo xam ne nu ko neex mel, bu ko neexee weex, bu ko neexee ñuul, moom sattaana ma bayna salika, Yàlla dimbale na ko, génn na ci lang boobu. Kon ñuy sant Yàlla di julli ci yonent bi. Monsieur le maire nee na mi ngi rafetlu lii ngeen def, di leen bége, di ñaan Yàlla lii Yàlla yàgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di kontaan ci quartier beeg commune beeg ñëpp rek, xam ne daal taxawaay yi rafet na, jekk na, macha Allah. Li mu yónni wala ci ay kàddu gën na rafet, gën a yaatu, waaye dafa tolloo comme mi ngi guddi te soxla yi bëri na, loolu tax ñu bëgg ko yemale foofu rek. Barakallahu, rafetlu jotaay bi lool. Waaye mu mel ni am na kàddu guñ ma yónni woon, mu imam Moustapha Sarr yónni woon ma ko ci téléphone ci ngoon, ne ma mi ma laa budda daal nga génneel ma ko, joxal ma ko sëñ Adama Faye, ci sant ko, gërëm ko ci ni ngeen àndee, ni ngeen bokkee, ni ngeen bokkee dëkk bi, waaye ngeen bokk nag di dox ci soxlay dëkk bi. Yàlla dogal na woo na ma moom Moustapha ngi toog. Olof rek day wax ne tungu ne du teew ñuy natt ci bant. Li muy wax moo ma ko wax, mi ngi nii toog, kon amul luñ ko cay waxal te waxu ko. Nee na quartier bi sax Yàlla def na léeg-léeg danañu àgg ba war a dem police wala mbir dem ba police, imam Adama woo ko Moustapha ak moom ñu ànd réglé ko ba famille bi nekkaat ci jàmm, dëkkandoo yi nekk ci jàmm. Loolu lay nekkee ci koñ bi. Kon yéen ay maire ngeen fi ngeen nekk. Kon monsieur le maire, li mu doon sàkku ci population bi, yéen a ca loolu, yal na Yàlla fay leen. Moustapha nag neen mi ngi lay sant di la gërëm, di sant soxna Rama Diop bu baax, ndax nee na ba leen Yàlla boole moom itam Pa Sidi Ahmed ñu jël ko teg ko ci seen loxo ba nëgëni, baarakallaahu, génnut seen loxo benn yoon. Taxawaay rafet na, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Mu mel ne nag loolu rek Moustapha moom loolu mooy wàllam, moom moo ko war. Koo xamul ne xamuloo ko tam, doomu aadama moom ñëpp a baax, ñëpp a baax. Waaye dafa am koo xam ne am na loo xam ne waru ko, am na koo xam ne kii jàdd yoon wi mooy liy bett nit ñi ci ñoom, waaye tegu ci kaw yoon wa, jaar fa mu war a jaar, moom du metteel ci kooku. Kon Moustapha Sarr xëy na ñi mu dëkkal xamuñu ko, waaye bu ngeen ko xamoon xam ne moom mbaax gii mu nekkee warul nekk gan ci moom, parce que isa taabal asiilu taaba fusuulu, te la nga waxoon isa taaba yatibu usulu fusuulu, waaye lan ca soxla rek, isa taabal asiilu taaba fusuulu. Garab daal bu peer bi baaxee, bànqaas yi baax, jeex na. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi. Kon Moustapha, yal na Yàlla yàggal sa digganteeg Adama, waaye sa digganteeg imam Diop ak Rama Diop ak mbooloo meeg quartier beeg adduna bi yëpp. Parce que kat yéefar yi sax xam ne ne Yàlla rek a fi ne, xërëm yi du Yàlla. Waaye bañ leen laajee lu tax ngeen di jaamu xërëm yi, dañuy wax ne wa maa yaabudu illa li yuqarribuna ila llahi sulfa. Jaamuñ bant yi pour lenn de, waaye dañu bëgg mu jegeel ñu Yàlla, waaye xam ne ni du Yàlla. Kon loolu rek lañ ci jublu woon. Kon nag ci kàddu monsieur le maire, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, tabaarakallaahu, di ñaan rek lii Yàlla fi yàgg ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di gërëm nag soxna yu baax yi ñu àndal, ndax jataay bi xaw na loolu tey itam bàyyi nañu ay yitte te heure bii ñi nga war a nekk ci leneen, waaye fay laay alhamdu wa sukru, ñu jënde ko nag toog ci guddig Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi nga xam ne yéen a ko woote nag, Yàlla dana leen fay, fay ñi wuy si te du jël ci payu kenn jox morom ma. Kon Yàlla Yàlla defal jàmm.
Innahu yusru ma zalika bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Man na ko joxe, Yàlla na ko Yàlla jox. Waaye ci kàddu itam, li ñuy wax rek moom imam wax nañ ko bërki démb, du bul weddi boppam, waaye li ñuy wax yépp moo ñu ko gën a mën a wax, gën ñu ko toppatoo pour wax ko que ñun ñu toog fi di ko wax. Sëriñ bi oustaz moo yoro, ñu ngi lay ziar. Kàddu yi nga daaneel indi ko muy kàddu monsieur le maire. Suñu kilifa yi ci jotaay bi bëgg nañ ci, seen xol it sedd na ci lool, macha Allah. Dafa nekk loo xamante ni Moustapha wax na ko sànq, lépp luy teraanga bu la ko nit defalee day rafet sa kilifa toog nga seede ni diw mi defal na ma teraanga. Ndax xam naa góor bu tedd daan na wax ni bu la nit yàkkalee reer bul ko yàkkal reer, ba ngay bàyyi ba ay mbokkam ñépp toog nga ni diw mi kat yàkkal na ma reer. Te imam Moustapha noonu Abdou Karim Sall mii nee na foofu rek la jaar ak ñun, foofu la jaar ak ñoom, foofu la jaar ak dëkk bi yépp. Wax ci moom nag jafewul, lu yomb la, ndax li njëkk ci seede bu mën a seede ci moom wax nañ ko keroog bi ngeen ñëwee di indi teraanga ji yi mu joxe ci gàmmu gi. Ñu ni buñ ne jullit la d'accord nañ, waaye la gën a neex ci ay seede mooy moom monsieur le maire lépp lu mu wax nar na ko te dana ci def yitte fexe ba defar lépp ba bu baax. Ñun ñi loolu lañu xam ci moom. Imam Moustapha bi ak imam Adama ak ñi ko àndal ñépp nee nañ loolu lañu gis ci moom. Kon nag délégation bii mu fi yónni tam ñu seedeel leen ni leen moo ñu gënal sax teewaayam ci dégg-dégg, ndax li tax mooy li gën a riche ci maire bi la jël yabal ko. Ndax boo xoolee jotaay bi, imam ratib yaa ngi fi toog, sëriñu daara yi, ustaas yi, muqaddam yi, yaa sayda bi jiite délégation bi moom it ànd ak soxna yu tedd yu baax yu yiiw yi ñoo ànd ñëw. Kon Abdou Karim mu ni fi yabal lu ëpp lii. Kon li mu fi yable doy nañu sëkk ak barke, te suñu xol sedd na ca bég nañ ca kontaan nañ ci moom. Ñu seedeel tam mbooloo mi ci ndigalu imam Moustapha Sarr ni gàmmu gi lépp Abdou Karim defar na ko, moo ñu ko wax te mën nañ ko seede, ndax li tax keroog bi muy yónni délégation bi moom imam Moustapha woo nañu ñu fekke jotaay ba, mu yëkkati teraanga ju bari teg ko ci loxo imam Adama Faye, ne ko yéene moo doon lépp lu jëm ci gàmmu gi mu jël ko lépp en charge. Waaye ku ne xam na ni jamono ji ñu toll li ko war bari na, charge am diis na ca metti na, ndax bu ñu la dénkee lu ni commune Mbao, jumaa yi di laaj, jàkke yi, sëriñu daara yi, muqaddam yi, seen gàmmu yi, conférence yi, dëj yi, yépp bu ci nekk nga bëgg ci def sa participation, bu la Yàlla dimbaliwul doo mën a matal. Moo tax waaye yéene moo doon mu def lu raw li mu fi def. Kon imam Moustapha nee na ñu ngi leen di seedeel taxawaayu Abdou Karim ci gàmmu gi. Imam Moustapha ne nañ ko wax ni lii du bu njëkk ci moom. Ba imam sosee gàmmu gi Yàlla dogal seen diggante ba léegi at mu jot Abdou Karim lépp lu fi war rek ci taxawaay def na ko. Ñun nag Yàlla daf ñoo dimbalee lenn fii, ku fi andi teraanga rek danañ ko wax sant la gërëm la. Sénégal nag dafa naqaree waxe, booy wax di sant bu la defal teraanga kenn ku ci nekk gise ko nam la neexe. Waaye nag ñun lépp la Serigne Abdoul Aziz Al Amin daan wax, ku ñu lebal njëkk ak teraanga ak yiiw Ah, danañ ko wax ba ñépp xam ni leble nga ko. Ku ñu defal teraanga, danañ ko wax ba ñépp xam defal nga ñu teraanga. Ndax it bu ñuy baadoolo nag, baadoolo rek ngay defal teraanga mu yoori magam ca naan dama ko yeyoo. Ñun nag loolu Yàlla dimbal nañ ba génne nañu ci. Kon teraanga yii nga xamante ni kilifa bu tedd gii ñu dénk dëkk bi tey def na ko fi, dañ koy seede ba ñépp dégg ko. Tiituñu ci, ragaluñu ci, ca fier nañ tamit ci wax ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Kon al oustaz, ngeen jotal kàddu yi kilifa yi. Yal na Yàlla taxawu ko, yal na Yàlla gën ko jàppale. Li mu bëgg de moo ko xam, Yàlla ko Yàlla defal. Waaye imam Moustapha yóbbante nañu ni nañ leen waxal ne ngeen yóbbante Abdou Karim. Donte nag mën na ko wax direct, waaye wax ju ne ak fa mu gën a porté. Nee na xadis bi yonent bi waxoon, mi ngi koy conseillé di ko dimbalee. Donte nag jàng na ko, ndax jullit la, wax nañ ko sànq, taalibe piir la, borom xam-xam la, ku sell la, ku set la. Loolu xam nañ ko ci moom te lu wér. Waaye mu ni képp ku ko tooñ na ko jéggal, yóbbante la. Ku ko dog na ko jox, waaye képp ku ko xañ na ko jox. Ndax li ko war mooy li ñu ko dénk dëkk bi yépp ñoo ànd jël seen kàddu jox ko. Kon nag na yërëm, na dolli yërëm sax nañuy wax, na uuf, na yiir, na suturaal. Loolu moom imaam neewoon na bala ñuy daane suñuy kàddu ñu wax ko ci mbooloo mi, muy yóbbante boo xam ne bëgg nañ ngeen jotal ko ko donte ma nga ca. Yal na Yàlla sàmm ko. Imaam Moustapha ni munta ñàkk ki Yàlla dogal ñu teg responsabilité yi ci loxo bu yaa Seyda Bintu mi, ah, ñu sant ko, gërëm ko. Man nag dama ciy wax ni li gën a metti ci mairie bi nañ ko jox, ndax bu dee équipe football yi gérer ko jafewul, bu dee wàllu leneen gérer ko jafewul, wàllu diine ji ñu la dénk jàmbaar nga de. Ndax li ci nekk yépp ci ay mbir, ci ay jafe-jafe, ci ay doy waar, kooku kuñ ko dénk rek am nga responsabilité. Waaye ñu sant la ci, gërëm la ci, ndax li ñu neex ci yow mooy doo wax, da ngay jëf rek. Imam Moustapha nee na kenn xamul la ci wax, jëf rek lañ la xamee. Kon nag yal na Yàlla sàmm la. Bi ci desit nga am mbaax bu doy ni jël sëriñu daara yi yëpp boole leen ci, ndax kanam yi ñu fi jàng yëpp, lépp lu juddu lu ngeen war a waxtaane, su ngeen ko tegee ci table bi rek, bu accès ci ñun, ah, am naa yaakaar ni yiw lay doon, parce que am na ci ñoo xam ne xam nañ ma, xam naa leen, te dinañuy waxtaan. Te bu leneen génnoon lu dul nii, ah, dañ leen naan kar téléphone pour les 2 heures du matin wax leen ko, parce que loolu lañ Yàlla boole suñu responsabilité. Ñoo bokk xadara bi, ñoo bokk diine ji, ñoo bokk leneen. Li ñuy ànd ak mairie bi yëpp, duñ leen bàyyi mukk ñu nekk si loo xamante ni warul wala naka su dul noonu, duñu ko def. Lépp lu ñu gis ñoom ñii tey ñu teg fa seen tànk fu wuute ak fi diine ji bëgg, fi tarixa bi bëgg, fi mag ñi bëgg, su boobaa man de am naa fulla ji doy ni jël sama téléphone woo Mouhaas Gueye mii wala imam jiite wala Oustaz Thioub wala imam Moustapha Sarr ne la nangam ak nangam d'accord ci. Kon alhamdulilah ci ànd boobu Yàlla boole la ak ñoom. Yàlla na Yàlla sàmm, yàlla na Yàlla jàppale leen, yàlla na Yàlla téeñal leen, yàlla na Yàlla conduire leen. Ci gàttal daal mooy xolu waa daayira ahlu nabi, waa quartier bi ñëpp seen xol sedd na. Macha Allah, mention spéciale. Bu ngeen demee ngeen wax ministre bi ne ko ñi ngi koy ñaanal, ci dinañ ko gën a bàyyi xel, dinañ ko gën a dooleel ci lépp loo xam ne teg na fa tànkam ca muy dëgg di Alxuraan ak sunna. Lépp loo xamante ni tamit ñaanuñu ko Yàlla safaan la, lañ ci war ci génne ko ci, incha Allah fas nañ yéene def ko ci. Kon kàddu yooyu daal la imam ni woon nañu ko jotal ci turu njaboot gi yëpp, ci turu xadare bi yëpp. Comme borom jotaay bi nag agsi na, di suñu baay, di suñu sëriñ, di suñu lépp, Sëriñ Abdoul Aziz Baye ak ñi mu àndal. Kàddu yi rek nañ doon delloo ci turu imam Moustapha Sarr. Lépp lu ci jub nag, ah, ci imam Moustapha la. Lépp lu ciy safaan ci ñun la, waaye di suñu yéene, suñu yéene moo doon lépp rafet. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.